Toftalu ci 8 waxtu, ñu ngi jéggalu tuuti ci yeex gee door. Salaamaaleykum. Li gën a fees ci bopp xibaar yi: syndicat wu transporteur yi nee nañu daañu dàbbaleeti yeneen 3 fan yi grève. Coowal ASER jeexagul, explication wu Jean-Michel Sène, waaye ba léegi question yaa ngi continuer posé. Am na saxit nag ñu tuddaale nañu leen, des na ci dellu soit ci biir xibaar yi. Xibaaru sport ak xibaaru bitim réew ak yéen kaay yi mooy pàcc gu mujj gi ñuy ndax keppe xibaar yi. Asalaamaaleykum. Jean-Michel Sène génn na ni ki démb ni day defi explication ak itam tontu ki nga xamante ni bii moo di Thierno Alassane Sall. Seen dossier ba mujj naa lëndëm. Joxañ na itam ki nga xam moo di Seydou Kane mi nga xam ne yàgg naa siiw nag ci dossier ASER boobeek xaalis boobee jóge Espagne. Moom mi ndey mbilli ji lii la waxal boppam, Jean-Michel Sène.
Première fois bu ma recevoir monsieur Seydou Kane, dafa ñëw ci rencontre bu ñu def, mu am li nga xam ne dama ko retenir, parce que nit ki suy wax rek da ngay jël le dit et le non dit. Mais bon, foofu moom c'était un dit, c'était clair. Dafa am ñetti information yu ñoo jox. Première information bi, c'était: soo leen ma génnee ci contrat bi, dinañ arrêter le financement. Ma ne ko c'est une menace. Deuxième information bi mooy ci compte bancaire espagnol bu nekk Banque Santander, 10 millions d'euros rek moom moo fa des. Ñetteelu information bi moo nekkoon waa Sonac espagnol bi dafa xaar ba xaalis bi door leen envoyé li mu war a fayee les primes afférentes aux cautions. Dama jógee ci réunion boobu noonu, la première chose que j'ai faite, xam nga lan la? Dama bind Sonac. Bokk na ci action yi ñu def pour laajte ko ce qu'il en est sur les cautions. Mu tontu ma, gis ngeen réponse bi. Yemuma ci loolu, j'ai saisi directement la société espagnole, envoyé ko une lettre, ne ko ne am na ku mu recevoir tey, c'était mu ngi doon proposer ou présenter la lettre tout à l'heure. Ci information yi ma jot, nee na yow ci sa compte bancaire 10 millions d'euros rek moom moo fa des. Pour ne pas ñu avancer ci marché bi ba pare dem ay problème trésor, bëgg naa nga expliquer ma exactement en termes d'utilisation des 37 milliards ce qu'il en est. Boobu kenn déggagul coow, ñun ñoo doon lijjante fu 37 milliards yi dugg. War nañ leen une dizaine de projets yi ñuy dérouler au niveau de l'ASER. Entreprise yëpp jot nañ avance de démarrage. Est-ce que man xam naa entreprise bu nekk nu muy utiliser avance de démarrage am? Xam nga lu ma seeg ak ñoom? Contrat. Contrat boobu noonu am ay clause. Su ma gisee ne respecté wul benn clause ci contrat bi, ah, tout de suite ma def action bu ma war a def, soit mise en demeure lay doon, mais lu ma war a def pour Sénégalais yi jot courant. Coow li lii yëpp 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 lii la. Ba tax na tey ñun ñoo bëggoon xaar ba lépp yemb, ñu woo presse bi yëpp, ñu ñëw, ñu wane lépp que fii nii lépp lañu wane pour ne leen question boo leen am ci dossier bi, boo leen am, posé leen ko. On est disposé à répondre à toutes les questions. On est tout à vous.
Mooy directeur général bu ASER doon indi ay leeral ci coow loolee nga xam ni Thierno Alassane Sall da koo war bañ koo wàcc, tënku ci 37 milliards de francs CFA. Parti politique classique yi, yenn saa yi ñu am problème mu njiit. Li ko sabab mooy dañu dul waajal génération yi ñëw ci seen kanam ak tàggat ndaw ñi ci ñu jiite parti yi ni mu tëddee. Njiital AFP jàpp ni ñoom gaaw nañu anticiper ci wàllu boobee te joxe ci xalaatam itam ci nu ñu mën a fexee ba jamono ju nekk fekk parti politique yi fi nekkoon tàggatañu ci seen ay ndaw ñu mën a gàddu flambeau bi, doxal ko ci na mu jaadoo. Ñu teewlu kàddu yi Mbaye Dione.
Waaw, effectivement, boo gisee parti yu bari bu ñu àggee yenn niveau yi, mu mel ni dañuy dee, parce que parti comme produit marketing la. Produit bu demee ba sàppi marché bi, da ngay créer beneen produit. AFP loolu la ñu réussir. Président Moustapha Niass, li mu waroon a defal Sénégal, defal na ko. République u Sénégal bu taxawee tey, état Sénégal, président Moustapha Niass bokk na ci ñi ko tabax. Yàlla def tey moo fondé AFP, accompagner président yu bari dans la construction et la consolidation de la démocratie. Kooku demee ba atam mayatu ko, mu am générosité, am mbaax, waaye nekk un démocrate, def un congrès démocratique. Loolu moo tax AFP dundaat. Parti bu ko deful nag, ci déclin ngay jëm, ci dee nga jëm, ci disparaître nga jëm. AFP loolu dalu ko. Ça, on le doit à la générosité du président Moustapha, mais à l'esprit démocratique bi nga xam ne moo animé parti bi. Donc tey jii ni AFP mi ngi dundaat dund bu bees, parce que am na ay njiit yu bees, am na njiit yoo xam ne taxul leen a nekk ay ndaw, waaye taxul leen a nekk ay mag. Loolu dafay tax am AFP am beneen dimension, am beneen dundin bu bees, am beneen taxawaay bu bees. Te loolu ñi ngi koy sentir, parce que parti mi ngi dundaat dans les communes, dans les départements et dans les régions. Te incha Allah, bu ñu fi Yàlla bàyyee, ci at yii di néew, AFP dina ba nekkaat parti bi gën a mag ci Sénégal, incha Allahu rabbi.
Mbaye Dione nekk njiital AFP, démb moo nekkoon ganu Fatou Abdou Ndiaye ci débat bi ñu leen di defal tous les soirs. Tey jii Fatou Abdou di dalal Talla Sylla mi nekkoon maire bu Thiès, nekk itam njiital Jëf Jël, ñu xam ko lool ci Thiès, muy kilifa ci wàllu politique ak yeneen domaines yi wuute fii ci Sénégal. Tey ci ngoon mooy doon ganu Fatou Abdou. Mbaye Dione ci ay kàddoom itam dellu soit na ci fête de l'indépendance bi ñuy amal actuellement fii ci Thiès. Mu jàpp ni du sax njuumte wala ñu mën ko garaawal, waaye dañu jàpp ni xëy na mbetteel am na ci ak xëy na tuuti expérience bi mu laaj, waaye teewul dénoncé na le fait mu am ay maire ak ay sous-préfet ak préfet yoo xam ni jotuñu ay carton d'invitation. Loolee day tax duñu mën a participer wala ñu ñëw assister défilé bi am fii ci diwaanu Thiès. Ñu teewlu kàddu yu Mbaye Dione.
C'est un sentiment de très grande fierté. Vraiment, le fait de le décentraliser, je pense que c'est une très bonne chose. Wax naa ko, je le répète, c'est une très bonne chose, même si am na région yoo xam ne ñoo ko gënoon soxla. Parce que en termes d'infrastructure, parce que l'idée bi ko président di wax, ça va permettre de renouveler maanaam les infrastructures. Thiès nag profité wuti ñi mu ci war a profité, parce que biñ ko décidé ak bi mu amee.
Délai bi daa gàtt.
Dafa gàtt, mais teewul gis nañ quand même un embellissement de la ville. Ma ciy profité pour féliciter mon jeune frère le maire Babacar Diop et l'ensemble des maires des communes de Thiès. Et c'est dommage parce que ça devait être une affaire de la région de Thiès.
Ah oui, ça n'a pas été le cas.
waroon nañ ci Non, c'est pas une affaire de la région de Thiès. En réalité, pour le moment, c'est que la ville. On sent pas les maires des communes. Et malheureusement, On ne sent pas les maires du département de Thiès, encore moins de Tivaouane.
Ça, c'est pas normal. Il y a pas eu des rencontres.
Il n'y a pas eu de rencontres.
Amul ay waxtaan, ay ndaje.
Amul.
Pour ngeen xam yéen également nan ngeen di participer ci mbir mi.
Amul du tout, Amul du tout. Alors que on a décentralisé pour la région. Bi ñu defee mbir mi Oui, man bi ñu ko waxee dama ne woon il fallait que on réunisse tous les maires de la région de Thiès.
La région.
Le président de la République mënul def toute la région, mënul dem Tivaouane, mënul dem Mbour, mais au moins bu ñu mobiliser woon tous les maires, ça va permettre de prendre en charge les préoccupations de l'ensemble des maires de la région de Thiès. Mais le président de la République a reçu les maires de la commune, Les trois maires et le maire de la ville.
Seulement.
Aucun maire du département. Il y a beaucoup de maires du département ñu ne ma duñ fi teg tànk ci défilé 4 avril bi. Pourquoi?
Dañoo gedd.
Non, gedd ñu parce que dañ leen a associé wul. Boycotté wuñu. C'est pas une question de boycott.
Mais on parle de la fête de l'indépendance aussi, hein.
Oui, mais accéder au podium, au défilé, même si tu es autorité.
Il faut, oui, un carton d'invitation.
Il faut un carton d'invitation.
Ça, c'est clair.
Si on les invite pas, ils vont pas venir. Et ils sont nombreux. Li may wax nii, je le dis pas pour moi. Je le dis pour l'ensemble des maires du département et de
Mu nekk message bu am solo bu bàyyee ko ci Mbaye Dione, maire bu Ngoundiane. Dugg na ci nopp kilifa yi. Xam naa ni Babacar Diop, maire bi ñu jàkkaar lool, dana rectifier loolu gaaw, ndax département bu Thiès ak lu commune yi xëcc xëcc mun nañu fexe ba maire yi ak sous-préfet yi jot ay carton d'invitation le plus rapidement possible. Dakar moom, fête gu mag gi fii lay doon ci Thiès, moo tax def nañuy xumb xumb, joxe nañu seen xalaat itam ci la fête ñu décentraliser ko, waaye def nañu ay défilé yu bégal nañu seen xol ngir fàttaliku fête de l'indépendance. Reportage u Sira Béatrice Ndione.
4 avril, fête indépendance bu Sénégal, ñu ko doon faral di amal fii ci diwaan bu Ndakaaru, rawatina ca boulevard bu Mamadou Dia. Ci xew-xew boobu, bataillon bu ñeel nag musique bu forces armées yi daan rek yor animation bi ci ba ñuy amal prise d'armes, remise décoration, défilé militaire ak paramilitaire yi. Défilé civil yi nag, majorette yu institut Notre-Dame wala sax yu lycée John Fitzgerald Kennedy daan ko ubbi ci teewaayu njiitu réew mi. Sénégalais yi di bàyyeekoo fu ne ngir rek teewee bi le xew-xew ak gan yi di jóge ci sous-région bi. Animation culturelle bi daan jax lool, waaye it di yokku taaral bés bi. Amadou dëkkee ci Médina rue 11 mi ngi dellu si ci activité yi nga xam ne daan nañ ko organiser ca école Nangu Samb, explication historique yi nga xam ne daan na marqué ba sub 4 avril fii ci Dakar.
Doon na neex nag. Auparavant, Auchan bi fu mu nekk foofu noonu la école Nangu Samb nekkoon. Dañu doon gis ci école bi, y avait beaucoup de trucs qui se passaient ici.
Ca boulevard Centenaire nag, activité commerciale yi dañ ko daan ajandi ngir rek mën a waajal bi la xew-xew, bu ñu sukkandikoo ci Mouhamed di jaaykatu yére.
Ah, yére la ñuy jaay. Affaire bu desoon ay 3 jours wala 4 jours, gars daan nañ ñëw ne leen après lu jëlee ajuma ba lundi ngeen di xëy. Comme ins bii nii ñu demee yóbbu ko Thiès tamitam, en tout cas bu jotee tamitam duñ liggéey moom. Fête bi moom dañ koy feetu comme ñëpp.
Circulation bi nag da daan yeex, ndaxte woto yi, rawatina clando yi, dañ doon gaare ngir mën a bàyyi yoon yi. Loolee Moussa di ñu ko xamal.
Garage bi moom, wax dëgg si Yàlla moom métti woon na si ñun trop. Waaw, ndax bu ñëwee dañuy toog semaine duñ liggéey, dañuy gaare ba mu Jeex ñu soog di commencé waat liggéey. Ah, ñi ko yóbbu Thiès moom arrangé na moom, wax dëgg Yàlla, ndax ñu ngi liggéey normal. Waaw, yàqoon na suñu liggéey moom, wax dëgg Yàlla, mais instant yi moom, wax dëgg Yàlla, sant nañ Yàlla de. Waaw, bi dee ñoo ne ko yóbbuwaat feneen, bëgguñu mu ñëwaat Dakar.
Ca beneen wàll nag, dawalkatu moto Jakarta yi ñoom jàpp ne fête bi ñu toxal arrangé wu leen, ndaxte nit ñi dañ daan bàyyeekoo fu ne ñu ci doon gis seen bopp. Mbay Diop.
Waaw, ñun borom moto dañuy liggéey normal parce que ñun fi mën a jaar jàll fépp ci oto yi. Xam ñun moto lañ yor. Client yi dañ daan jógee fu ne, ay Thiès, fu ne dañ fa daan jógee di ñëw di seetaan si défilé ba ci Mbour, ñi jóge Mbour yëpp dañ daan ñëw fii di seetaan si défilé. Léegi yooyu yëpp dañ ci gën a joué.
Tey jii Thiès nekk rek ville bi nga xam ne moom la ñu taamu ngir fësal fa xew-xew bile di 4 avril, muy ab tànneef boo xamante ne day bokk ci wàllum taarix, ndax ci atum 1979 président Senghor organisé woon na fête bile ca diwaan bu Thiès, doon rek fësal décentralisation bu événement bile. Lu ni mel nag, ci atum 2004 président Abdoulaye Wade gën ko dëgëral ngir gën a jëmal taxawaay bu ville bu Thiès, benn dëkk ñaari gaar.
Jaajëfal Sira Béatrice Ndione ci li ñuy ubbee xët wu dañu ko jagleel diwaanu Thiès. Doore ko ci essai bi nga xam ni doon nañu ko def démb, ñu ko doon def doon ñiy défilé le 4 avril bii fii ci diwaanu Thiès. Xam ngeen ni bu ñu koy def du am zéro faute lay doon, lépp day tegu ci yoon, du wokkatu, du xeelu, du gestu, du sëgg far, du dara, lépp cocc lay doon. Kuy dajale junniy nit nag nga xam ne toll nañu ci 4600 yuy def yooyu lay manifestation, laaj na nga tàggat leen. Tàggatu gi démb la woon ci teewaayu suñu ndaw ci diwaanu Thiès, Adja Aminata Faye.
Ngir jëmmal teewaayu kii di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, kii di CEMGA ak commandant zone militaire numéro 7 amal nañu ab doxu nemmeeku ngir xoola naka la militaire yi ak civil yi daal di taxawee. Loolee ñoo ngi ko amal ci kaw woy bu taarixu bi di ñaali bañ na. Bañ ca jógee, wane nañu ñi ñu tànn ren ngir jox leen ay raaya. Ci kaw ay tëgg yu xumb loolu, majorette lycée Malick Sy ñu ubbi défilé civil yi, teg ci ñi nga xam ni dañoo solu ci aada ak cosaan ngir fàttaliku magu jàmbaar yi fi nekkoon ak jëmmal xeet yu nekk ci biir Sénégal. Kaw cawarteef bu ràññeeku, élèves ak étudiants yu nekkee ci biir Thiès amal nañu ñoom itam seen défilé. Ñu ràññee ci itam ay élèves yi nga xam ni dañoo jóge ci diwaanu Tivaouane ak Mbour. Ngir tëj défilé civil yi, waa Croix Rouge teg ci anciens combattants yi ak ñi nga xam ne ay blessé guerre lañu, ñoom itam amal nañu seeni défilé ci kaw tàccu ak yuuxu yu ñu def ngir gën leen a dooleel. Majorette APLES ñoom ñoo tëj défilé civil, tolloo ko ci 1093 civil yi nga xam ni jóge nañ ci 25 école ak université, ñoom ñoo teewaloon boobee défilé civil. Muñ ci jógee, ñu dem ci défilé ndaamaar yi. Ñu ko dooree mooy motard bu gendarmerie nationale, teg ci yeneen oto yoo xam ni dañ cee ràññee ay tur yu ci mel ni Kayoor, Bundu, Sine Saalum, Jaxaaw, di tur yoo xam ni magu jàmbaar yi ñoo nekkoon ci dëkk yooyu. Lu tolloog ci 256 ndaamaar, 11 roppalaan, 106 moto ak moto yu ñu ràññee ci mbeex bi, ñoom itam wane nañu seen bopp bu baax. Ci teewaayu commandant zone militaire numéro 7 di colonel El Hadj Omar Faye, ñoom yooyee takk der maaj nañu bu baax. Loolee ñu ko door di garde présidentielle kaw seen maaj bu taaru boobee ñuy woowee quadrillage des baïonnettes. Bañ ca jógee, seen yeneen naataango yi takk der yi ñoom itam jàll nañu ci kanamu comme zone. Thiès nekk dëkku taarix, dëkku teranga, xumb na bu baax tey ci kaw boobee répétition. Bu ñuy wax teranga, xel yi dañuy dem ci dëkk bi nga xam ni ñoom lañu dalal ci fetum 4 avril bi di Gabon. Ñoom itam wane nañ seen bopp ci kaw défilé bu taaru. Tolloo ko ci 3358 militaire ak paramilitaire dinañu défilé ci kanamu njiitu réew mi bisum 4 avril ci anam biñ ko defee tey. Bisu tey bi ñu duppee répétition générale du ñëw rekk répété, waaye nekk na loo xam ni day tax ñu gën a natt seen bopp, seen gaawaay, seen cawaxteef ak xool ba xam lépp dinañ ko defee ci waxtu bi ak anam bu mu gën a jaaree yoon.
Ñu ngi lay jaajëfal, Adja Aminata Faye. Ba tey ci wàccaayu fête de l'Indépendance boobule nga xam ne ñu ngi ciy xaar ay retombées ci wàllu économie, wàllu culture, wàllu itam taxawalaat ay bérébu liggéeyukaay yoo xam ni tëjoon na, mu def tey ci askanu Thiès yaakaar bu am solo ginnaaw bu ñu noppee ci fête googule. Reportage Ibrahima Khalil Diémé.
Région bu Thiès, gannaaw ba mu nekkee ñaareelu ville économique fii ci Sénégal, ba ñuy célébrer 66e anniversaire de l'indépendance bu Sénégal, lan lañ mën a xaar donc ci wàllum retombée fii ci Thiès naaw feetu indépendance bile? En tout cas, ñu bëri ci Thiessois yi lañ ci xaar mooy que président de la République teewe fii, ñu wax ko ay doléances yi nga xamante ne yooyu la Thiès war a xaar, luy mun a sokkali région bu Thiès ci wàllum économie, wante aussi ci wàllum emploi des jeunes mi nga xamante ne ñu bëri daanaka boo xoolee donc ñu ngi ci chômage bu accru.
Waaw, retombées yi yëpp ku ne gis na ko. Waaw, mooy di jéem a defar rek, defar rek, defar Thiès, teertu suñu président de la République. Taxawaay Thiès rek pour defar rek.
Foofu retombées yi ñuy xaar ci maanaam fête de l'indépendance bi mooy, yaakaar naa ne identifier les problèmes sur le plan économique, sur le plan social, yaa ngi dégg, ak sur tous les plans daal.
Waaw, surtout fii amoon na fi ay temps ay usines yu bëri yu nekkoon à Thiès, te je pense que usines yooyu yëpp daf genn wàll yëpp tëj nañu. Buñ ko mënee dekkalaat ba sampaat yeneen ñu bees, ay nouveauté tamit, liggéey rek. Jeunes yi moom sont prêts moom di jeunes yi Thiès moom dañu bëgg liggéey moom.
Ci wàllum xëyum ndaw ñi, faw rek ñu déclencher ay facteurs yu bëri, lu ci mel ni ay usines yu nekk fii ñu daal di leen restaurer ngir ndaw ñi daal di am ay xëy.
Waaw, kooku moom war nañ ko defar quoi. Franchement, Thiès moom soxla na ay route, infrastructure, surtout tëli. Économie moom, Thiès moom mooy deuxième pays, deuxième région économique du Sénégal. Thiès, booy seet évolution Sénégal, fii la soq ko. Thiès créé ay usines, puisque ay usines mooy yor réew.
Région bi am na ay usines, am na ay entreprise, pour que ñu jàppale si ndaw yi, ndax ndaw yi aussi ce sont l'espoir de demain. Il faut relancer le chemin de fer.
Naka noone nekkul it kese ambiance festive la ñu amal fii ci Thiès ci jamono bi ñuy célébrer feetu 4 avril, wante nag faaw rek ñu taxaw tem xool nan la ñu mun a def ngir rek feetu 4 avril bi daal di amal njëriñ région bu Thiès ci wàllum économie, ci wàllum caada, wante it ay infrastructure ngir mun a booster économie bu Thiès. Benn dëkk, ñaari gaar.
Ñu ngi lay jaajëfal, Ibrahima Khalil Diémé. Ci waajtaayu fête boobu li nga xam ni dafa laaj nag ñu def ci am koom. Waa Thiès boole nañ leen ci naam, waaye taxaw ci wàllu koom dafa des, ba tax na mujj naa def coono gu metti. Bëgguñu échec, bëgguñoo lajj, waaye bu ñu sañoon ñu jàppale seen maire bi nga xam ni mooy njiital parti bi di FDS Les Guelwaars. Kenn ci kilifay parti ba, Mohamed Badji, lañ ciy déglu ci micro Ibrahima Khalil Diémé.
Mais différence bi ak bii mooy li ma wax rek, 4 4 44 enveloppe bi, maanaam li état du Sénégal yëkkati woon teg ko ci loxo donc Thiès moo doon 46 milliards. Donc mais fête bii nii amul lenn lu état du Sénégal yëkkati teg ko ci loxo mairie bi wala loxo kenn ci Thiès, zéro franc. Maanaam 4 4 44, 46 milliards la woon, 4 4 40 26 66 plutôt, nekk zéro franc. Loolu rek dafay wane ni te jamono jooju amoon nañ ay chantier, amoon nañ, waaye amuñu défilé. Mais bii amuñu xaalis, waaye fexe nañ ba am défilé. Li ko waral nag mooy li may wax rek, Thiès waaye dañoo am benn xarañteef, surtout rawatina ki nga xam ne moo jiite mairie ville bi. Parce que ba président jàppee ni dañoo war a décentraliser donc la fête de l'indépendance, dafa def appel à candidature. Donc ville u Thiès rek moom moo bind. Le maire dafa bind président, xamal ko ni Thiès am na lu am na, am na ay hôtel, Thiès am na daluwaay, Thiès yaatu na, Thiès mën na dalal défilé militaire motorisé comme civil. Loolu nag mu nekk une différence. Amoon nañ 46 milliards, amoon des chantiers de Thiès, waaye amuñu défilé. Cette fois-ci amuñu 46 milliards, waaye am nañ défilé, ah am nañ dëkk bi ñuy defaraat di ko taaralaat. Te xaalis boobu jógewul ci nguur, xaalis bi yëpp daanaka mairie la jóge, mairie ville ak yeneen mairie. Loolu mu nekk loo xam ne aussi Thiès nekk la dëkk boo xam ne ñi fi nekk dañuy liggéey, rawatina le maire de la ville mi nga xam ne tey moo dalal défilé bi, moo dalal fête bi. Lépp luy ambiance ak décoration dëkk bi daanaka loxoom c'est à 90 %.
Bu ñu waxee Thiès ci wàllu koom-koom itam, nekkoon na seli bi yoon ay jamono, ci jamono bi wataraay bi daw normal, nga xamante ni bii moo nekkoon benn dëkk bu am ñaari gaar. Thiès nekkoon benn seli bi yoon bu am solo, doon dugal loxoom ci luy tabax koom-koomu Sénégal, ndax commerce bi, dem beeg dikk bi. Ñi ci doon liggéey itam di fàttalikuwaat jamonoy démb yu am solo yooyee ci wataraay bi, ba tax ñuy sàkku ñu yeesalaat dem beeg dikk bi ci wataraay bi, ndax li mu mën a taxawu ci wàllu koom-koom. Reportage yu Jibril Niane, Cheikh Tidiane Dione.
Ci lu weesu 60 kilomètre ginnaaw Dakar capitale bi, nga mën a jot Thiès moom capitale du rail. Nga mën fi gis ba tey mandarga yi démb yu ñu ràññeeku ci bruit yu train yile ak liggéeyu cheminot yi. Ci jeexitalu 19e siècle muy fësal boppam Doon benn carrefour, ab selaba yoon gu la mën a yóbbu Dakar, jëmale la Ndar, xuus ci biir Afrique, yóbbu la Kaay ba Bamako. Mel tax ba Thiès doon ab benn pilier logistique ci diwaanu Afrique de l'Ouest bi la.
Wax dëgg Yàlla, ku dëkk Thiès, waxuma sax ku dëkk Thiès, mais nu mu meloon démb ak bëgg ak lu mel tey, wax dëgg Yàlla, métti na ci xol. Am seen salaire yu baax, nekk dans de très bonnes conditions.
Lu ni mel tax ba Thiès doon ab benn pilier logistique ci diwaanu Afrique de l'Ouest bi la. Fin ci njëkk taxaw mooy buntu dépôt. Fii di atelier wu réparation yu raay bi la. Ñu tabax ko fi ci atum 1923, muy ab bërëb bu am solo ci wàllu taarix, ci wàllum cheminot, waaye itam ci biir xolu Thiès kaay nga xam ne màndargaal na ay xeex yu bari ci wàllu syndicat.
Donc si chemin de fer boobu, bu ngeen seetloo, am na loo xam ni am na ko ci lien ak indépendance su Sénégal, parce que tey bu ngeen fàttalikoo grève bu 1938 bi nga xamee ni boomoon nañ ci ay cheminots yu doon résister, ñu dikkaat aussi 1947 48, muy grève bu yàgg bu duré 6 weer, grève boo xam ni tey cheminots yi, bi ñu demee ba rendre compte que ni ñin leen di liggéeyloo metti na te it wuute na ak ñeneen liggéeykat yoo xam ni ñoom lañ bokkal entreprise bi, réseau bi, muy français yi nekkoon chemin de fer. Donc danoo demoon ba fippo.
Du rek ab réew moo xam ni dañu ko màndargaal ak raayam, waaye Thiès dafa wéy di doon ab symbole buy dund sax, muy ak Sénégal goo xam ni dafa nekk jëm ca kanam, waaye itam sukkandiku ci wàllu taarixam, muy histoire Thiès, capitale bu raay bi la, di wéy di doxi jéego saa su ne ci kaw raay bi naam, waaye jëm ci yeneen horizon.
Ñu ngi lay jaajëfal, Djibril Niane. Thiès itam, buñ ko waxee, sel bi yoon la ci wàllu diine, weesoo diine l'islam ak chrétien, wante ci tarixa yi itam, dëkk boo ci mën di dem ci tarixa yi nekk ci Sénégal, daanaka di nga jaax Thiès, di wane benn position bu am solo boo xam ni am na ko ci séddoo ak toogaay li nga xam ni mooy mboolem këru diine yi nekk ci Sénégal. Njàngatum Bay Ndongo Fall.
Diwaan bu Cees, pas-pas yi ak gëm-gëm yi féewalewul benn yoon, waaye dafay boole. Ñu dàkkantal ko benn dëkk ñaari gaar. Këru diine yu bari bokk nekk ci barab bi, muy tiijaani, muridi, xaadiri ak yeneen yoon. Seeni doxalin wute lool, waaye ñu bokk lépp, lal ko ci jàmm, mbokk ak bennoo. Bokk googe mu ngi sosu démb ci nekkinu maam yi. Ci fàttali, barab bi laatay lislaam di fi am doole, taxawaay bu gën a màndargawu moo doonoon bu ceddo yi. Ci noonee sax la ay jàmbaar yu mag amoon dogu ak pas-pasu taxawal diiney lislaam fii ci Thiès. Ci jàmbaar yi ñu mun cee tudd Xaali Amar Fall, doonoon boroom xam-xam bu mag ci 16e siècle, waaye sosoon daaray lislaam bi njëkk ci Afrique sawu jant. Daara joojee sax moo doonoon li xàll yoon ci liggéey bi ñu amal ci lislaam. Bi ñu doxalee ba 19e siècle, mu mel ni doxalin wi daal di gën a gànjaru, yokku ci ay jéego ci ñëwug Tafsir Amadou Baro Njegéen. Ginnaaw bi mu agsee, mu daldi samp foofe ca kër Maam El Hadj, wan ginnaaw lépp lu nduru bëgg-bëggu àdduna. Ci nekkam gi sax mu doonoon ku jàmbaare lool, waaye yàgg yor puso di nas diggante këri diine yi. Ci taxawaayam boobee sax yëf yi daldi gën a jëm kanam, ginnaaw bi Cheikh Ahmadou Bamba jaaree ci Thiès, amal ab ndaje ak Tafsir Baro Njegéen. Ci noonee ba tey, maam Cheikh Ibrahima Fall nekkoon na fii ci Madina Fall laata ñuy sos kër Cheikh ak Kawsara Fall, muy barab bu dooleel taxawaayu muridi fii ci Thiès. Ca geneen wàll, El Hadj Malick Sy di jàmbaari Tiwaawan, waaye tamit am taxawaay bu mucc ayib ci tarixay Tijaan, amaloon na jokkalante yu rafet ci digganteem ak Tafsir Baro. Ci demalante, weccoo gu rafet, waaye itam bokk diiney lislaam, seen relation daal dina mucc ayib. Ca geneen wet, Njaasaan doon itam barab bu am solo ci communauté xaadriya ci taxawaayu Cheikh Bu Kunta. Nekkinu kilifa yooyee ci barab bi doon na lu dimbali ak boole jullit yi. Këri diine yépp nekk ci benn barab bu ñuy liggéeyalee seen borom, xuloowuñu, xëccoowuñu, lépp ñu lal ko ci teraanga ak lu jekk. Jamono ji tembe, nekkinu maam yooyee la fi sët yi wéy di doxal. Ñu gis ko ci koñ yeeg koñaat yi, jàkka yi ak ndaje yu am solo yi, lu ci mel ni gàmmu gi nga xamante ni lu toll ci ay millions ngi doomi aadama ñu ngi bawoo ci seeni ay gox di agsi Tiwaawan, Njaasaan, Madina Faal wala sax kër Maam El Hadj.
Ci loolu, Thiès doon benn exemple bu mucc ayib ci nekkin bu rafet war a dox ci ay jullit. Ñu bari doon njortu ay loraange, waaye barab bi wane ni wuute këri diine yi richesse gu yaatu la. Muy benn modèle ci waxtaan, jokkalante bu mucc ayib ak li tënk àdduna muy booloo.
Fël Bay Ndongo Fall, ñu daal di wax ci leneen ci xibaar yi. Di transporteurs yi nee nañu dañuy dàbbal seen grève bi, tegaat yeneen 3 fan yu commencé tey ci alxames ji, aljuma ak samedi. Ñu daal di dem ci xibaaru bitim réew. Donald Trump, njiit réew Amérique, ma ngay xam ne bi xeex bi commencé ak léegi noppi na ngir tàllalaat loxo waa Téhéran ginnaaw ultimatum bi mu joxe woon. Waaye dafa mel ni Iraniens yi ñoom na leen la ñu gisee. La ñuy dénoncé mooy di matt di ëf la Donald Trump di def, moo déclenché guerre ba noppi ni dafay ubbi yoon wi ñuy jaar ngir mën a négocier. Iran foog mu xool lan moo ko arrangé ci boobu leen négociation. Jamono joojee, armée bu Israël mu ngi continuer mel ni ko gaja damul ci kaw population bu Liban, ci ay ciblam di doon waa Hezbollah. Waaye boomagul na lu toll ci 1318 nit yoo xam ne bi xeex bi commencé ak léegi rey nañu leen. 30 simili moo toftalu ci 8 waxtu, ñu ubbi xëtu sport.
Solo Média.
Xibaaru tàggat yaram.
Yaakaar Lamine Senghor. Lamine, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, El Hadj Mansour.
Li ma métti mooy bari titre gi nga bari titre la comprendre lan la. C'est quoi ton problème, boy? Da nga bari titre. Bu la neexee devant moi, vraiment, bu la neexee nga bari titre, mais maa la gënoon bari titre fuuf.
Mais bàyyi, mais léegi bàyyi nga.
Bu baax léegi non.
Dama cee toll.
Amatuma jot. Ah, da nga ci toll. D'accord. Jinne ju màgget lu mu màgget màgget dese ngela ju gumu.
Loo bëgg a wax foofu?
Ma la gone mooy maa la gën a bari titre. Boo taxee ma génn sama veste yi, nga xam maa la gën a bari titre fuufi ndolle. Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Alors ba bàyyi la nga bëmax ci xibaaru sport.
Ñu tàmbale ko ak li nga xamante moom mooy basket. Ñi toog ci fauteuil gi ni ki démb la Sénégal doon jongante demi-finale foofee ca diwaan bu Maroc la ko daan laale. Sénégal kon ak Maroc dañoo daal di def match ba Sénégal génn. Maroc moo ko daan nag ci score bu yaatu sax, ndax ca wet ba kon Maroc moo daan Sénégal 55 à 47. Sénégal kon éliminé nañu ko ci li nga xam ne mooy championnat d'Afrique boobu, maanaam CAN ba ñeel fauteuil lii di kon basketball. Sénégal kon éliminé nañu ko, di xaar rek mu joué kon troisième place bi. Ci xibaar ñeel wàllum tàggat yaram ba léegi, ñu wax ci championnat bu Sénégal ak incident yi nga xamante ne am na ci week-end bi. Kon foofee ca stade Léopold Sédar Senghor ca diwaan bu Ndakaar, diggante Guédiawaye ak équipe bu Pikine ñoo doon jongante. Jàpp leen ne kon lii di Ligue sénégalaise de foot professionnel nee na da ci jël ay ndogal, daan na Guédiawaye daan yu toll nii ne Guédiawaye match ñett yi nga xamante war na ko jongante ci championnat yi ci tegu du recevoir ay li nga xam moom mooy supporter am, waaye it beneen équipe bu muy jongante du jouer indi ay supporter am. Loolu mooy dogal bi nga xamante ne kon fait Ligue sénégalaise de football professionnel jël na ko. Ca wet ba it jàppale ne Guédiawaye nee na loolee andu ci benn yoon, dinañu dugal ab recours. Ci xibaar ñeel wàllum tàggat yaram, ñu wax ci Coupe de la Ligue ci Sénégal ak li nga xamante moom mooy affiche quart de finale yi. Kon jàppale ne fi mu ne nii équipe bu Génération Foot dina daal di jongante ci quart de finale yooyu ak équipe bi nga xamante ne moom mooy kon équipe bu ci Teungueth FC. Beneen quart de finale war a dox diggante Douane ak AJEL de Rufisque, Sonacos ak Amitié, Jambar ak Stade de Mbour ñoom ñooy laale ci li nga xamante moom mooy quart de finale Coupe de la Ligue. Maroc bàyyeeguñu ba léegi, El Hadji Mansour, ndax ba léegi ñoom li nga xam ne moom mooy coupe bi teg nañ ci seen bët, ndax nee nañu ñoo ko moom. Moo tax tey ci suba nee nañu daal dañuy porter plainte waa France, ndax waruñu woon nangu Sénégal indi coupe gi ci Stade de France daal di ko fay célébrer. Maroc ba léegi kon, El Hadji Mansour, ñu ngi ngoy ca coupe ga, donte Sénégal ñoom gannaaw bi ñu ko célébrer ca France indi nañ ko ci Sénégal, fii ci Dakar, fii ci stade Abdoulaye bu Diamniadio. Kon xam naa ne bu ñu porter plainte waa France, war nañu war a porter plainte waa Sénégal encore une fois ci li nga xamante ne moom mooy célébration lii de. Fii laa ko gisee.
Waaw, Maroc ñu ngi bëgg a ridicule nag quoi.
Gagné sa coupe, ñu ne la doo ko fi célébrer.
Dañu bëgg a ridicule ne dañu ñàkk fayda, parce que bu leen Sénégal xeebee, àdduna bi xeeb leen, moo ñoom mbaa duñu bàyyi seen, duñu génne seen. Bu ñu mënee nañ bàyyi football, ñoom Marocain nañ bàyyi football, ils n'ont qu'à ñu exclure ci compétition africaine yi quand même. Mais naar yi ñàkk fayda dëgg dëgg dëgg. Mais Marocains yi ñoo ma décevoir.
Al Amin daw na, mais Marocains yi ñoo ma décevoir. Fatou, naar yi ñoo ñàkk jom dëgg dëgg. Neen dañuy kalaame France ndax le fait France recevoir Sénégal, mu indi coupe ba France di manifester coupe ba foofu, dañuy kalaame France. Léegi dañoo dof nag, ñi nag dofa nga leen di bëgg a dab nag. Ay waay, El Hadj Ahmed Edo woon naa ñëw ñu xuus ci xibaar yi ci pàcc gu mujj gi lay doon.
Li ci yéenekaay yi.
Yéene kaay ñu ànd ci ak El Hadj Ahmed Aïdara.
Bismillah, coowal ASER gi le, waaw, waa lan la Sud Quotidien 37 milliards day, waaw, yoo xam ne daal xam naa ne werante ba bari na waaye.